تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
Tabaski 2021, seen radio télévision Asfiyahi fas si yéene ànd ak yéen ci plateau yu am solo. Mercredi di àllarba 21 juillet 2021 bu 20h jotee, maanaam 8 waxtu ci guddi, ñu doore ko ak ay reportage: opération Tabaski, le mouton à tout prix, Tabaski dans la tradition sénégalaise, intervention de Soxna Fadima Tall Muntaga. Conseil santé d'après Tabaski, intervention docteur Seydou Sow di cardiologue. Bu 21h jotee nag, ñu indi leen guddi gàmmu, di si dalal Alhaji Dut Kend Mbay ànd ak ay rakkam Cheikh Tidiane Mbay, Pape Malick Mbay ak mboolem njabootu Alhaji Mbay Donde Mbay. Waxtaan bi nag ñu nar ci ànd ak Serigne Ahmad Sarr ibnu Serigne Abdul Karim Sarr ibnu Soxna Astusi bintu Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu. Mu nar a waxtaane Maodo sunniyu, maanaam place bi Cheikh Seydil Hadji Malick jagleloon sunna ci dundam ak it ci mbindam. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu, guddi Tabaski lay doon bu 20h jotee ci mboolem support yu groupe Asfiyahi. Service commercial 78 459 30 30, 78 459 30 30. Déwénati.
عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.